Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala mustafahu al amin wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almayamin wa ala man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci Refane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru mag wu tedd wi ñu nekk, di leen ziyaara ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci seen jataay bi di Yóbbalu Koor, ngeen koy am bés bu nekk. Tey di suñu ñeenteelu jataay, di ñeenti fan ci weer wi, ñu ñëw ci ngeneeli weeru koor. Ñu ngi toll woon ci di wax intervention boobu weeru koor di sàkkul jaam bi ëllëg yowmal qiyaam ci kanamu suñ boroom, ngir Yàlla jéggal ko, ngir Yàlla yërëm ko, mu ràmm ko moom weer wi mook Alquran. Loolu yépp di ngeneel yi nga xam ne weeru koor làmboo na ko. Muy weer wu mag woo xam ne jële nañ ci Saïdul Xudri radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne amul benn jaam buy woor benn bés ci weeru koor lu dul ni bés boobee mu woor dana ko soril safara distance bu toll ni 70 at. Benn bëccëg boo woor rek lu toll noonu la lay sorile safara. Kon kii woor moom na am xel mu dal ci ne suñu boroom tabaraka wa taala dafal na ko yërmande, ni ko yonent bi waxee ci weer wi, nga xam ne nee na awaluhu rahma, fukki fan yu yëkki yërmande Yàlla, yërmande Yàlla la. Wa awsatuhu maxfira, fukk yi ci digg bi ngeen njëggalug suñu boroom la. Yeneen fukk yi nga xam ne ñooy fukk yi ci mujj, yooyu goreel ci safara la. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne inna lil jannati baabaani yuqaalu lahu rayyaan yowma alqiyaama, yuqaalu yowma alqiyaama ayna alsaaimuun, fa ida daxala axiruhum uxliqa dalika albaab. Nee na ëllëg yowma alqiyaama suñu borom day ubbi juróom-ñetti bunti aljanna yépp, dal di woote ana ñi daan woor ci àdduna. Su ko defee woorkat yépp wuyu, Yàlla digal leen ñuy dugg kenn par kenn. Bu ñu duggee ba woorkat yépp jeex, ñu door a fermi bunt boobee. Kon loolu day tekki ne weer wi ku koy woor rek, suñu borom tabaraka wa taala jàppandalal na Allah aljanna. Moom la sëriñ bi di wax inna fil jannati baaban laa yaxiib fiihi siwa ahla siyaami faxtasib. Aljanna am na bunt boo xam ne kenn du ca dugg, kenn du ca dugge ëllëg yowmal qiyaam lu dul ñi daan woor. Kon loolu yépp day aju ci ngene li nga xam ne moom la weeru koor am. Koor nag bu ñu koy wax dafa am ay xeet, waaye koor yi ñu farataal nit ki war koo woor, ñetti xeeti koor mooy farata ci jëmm. Ba ci jekk nag mooy weeru koor, mooy weeru koor wi ñu nekk. Ñaareelu koor mooy sawmul kafaaraat, mooy kooru ki nga xam ne daa def lu tax kafaara war ko, kooku koor gëm war a woor, loolu farata la ci moom. Ñetteelu koor mooy sawmu nazri, kooru ki nga xam ne daa niseeroon na def dara, Yàlla dogal defut loola, tax niseeram boobee tax koor war ko ca. Waaye nag fii tey li ñuy waxtaane mooy koor gi nga xam ne mooy kooru farata gii di shahru ramadan al mubarak. Moom ab ateem farata la ci jëmm ju nekk. Suñu borom faratal na ko ci Alquran, ci aaya bi ñu jëkk a jàng bi ñuy ubbi, muy yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ñëw na ci sunna itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu siiw Buniya al islaamu ala xamsin: shahaadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa xajjul bayti. Muy juróomi ponk yooyu nga xam ne ñoo teye lislaam, ñooy kennuy lislaam. Woor weeru koor di ñeenteelu ponk ci ponk yooyu. Boroom xam-xam yépp itam noonu lañ ci d'accord ci war goo xam ne koor noonu la ware. Moom nag ñu ngi ko farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaareelu at ginnaaw bi mu gàddaayee dem Madinatul Munawwar, ci bésu altene ci weeru Saabaan, muy weeru baraxlu. Te weer woowee wax nañ ne ñaari fan ya ca mujj mooy altene ak talaata. Ca altene ba nag lañ ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca talaata ba ca la weer wi feeñ, ñu dal di um ca àllarba ba. Ci at moom mii lañ ko farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madinatul Munawwar. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu foofu ba suba incha Allah ci beneen jataay.
Tey jii nag ñu fas yéene andi naafila yi nga xam ne moom la ñuy naafila ci guddeeg ñeenteel gi. Guddeeg ñeenteel gi nag mooy boo wooree 3 fan ba ngoon jot, naafila gi ngay naafila googu mooy guddeeg ñeenteel. Guddeeg ñeenteel gi ñu ngi ciy naafila ñeenti rakka. Rakka bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiroon ñetti yoon. Loolu it yaakaar naa yomb na, ñeenti rakka, rakka bu ci ne faatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiroon ñetti yoon. Waaye lu muy yomb yomb, boo ko defee dinga ci am tiyaaba ju mag, tiyaaba ju bari lool. Ndax sëñ Soxay bu wax na ca teeram ba, nee na képp ku naafila naafila googu, dees na ko bindal tiyaaboog jaamu Yàlla ak 1000 nit, te des na ko jégal bakkaaram yépp.
Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.